Dikkati naa. Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté day ñu ngi leen di topp, toppee leen délit yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Yéen kaay bi des média bi naan man téye nañ leen moom Tribune, ñi ngi en état d'arrestation. Fi mu ne ña nga ca garde à vue ca Division des investigations criminelles ak cybersécurité. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu war leen déférer altine gii bu nekkee nag ak coppite amu ca. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ba woon, ñu koy toppee ay saaga ak wax yu ñaaw, mu jaarale ko nag ci système informatique. Journaliste bii di Adama Gaye, ñu toppee ko diffusion de fausses nouvelles. Critique yéen kaay naan maan en tout cas procureur moom jël na garde à vue ne ko ñàpp seen kaw ba nuppi. Yéen kaay des média bi naan maan waxtu woowu médecin ci wàllu spécialisation bi ña ngay sàkku geneenuk doxalin ci ñoom. Étudiant yi nekk ca université Assane Seck ca Ziguinchor nekk ci naqar goo xam ni maar day taali, taal ay oto di sàkku nag seen bourse ñu fay leen ko, waaye itam chantier seen l'école nekkee ñu yegli ko. Tribune yéen kaay naan maan jeexagul de, ndax 55 ci ay cantine ak 190 ci ay table lakk nan ba jeex ca marché central ba nga xam ni moo nekk ci diwaanu Thiès. Waxtu waaw Dakar Times naan man président Diomaye ak Poutine wax nan coopération lonkante mbagg war caa am. 24 heures yéen kaay naan man président Diomaye ak Poutine ña nga naan en avant. L'Indépendant naan kon waxtaan ba déggoo moo am ci ñaaru président yi. Le Soleil naan kon tey ma dikkaatal la man tamit ci monseigneur Jean Baptiste Manga ma nga xam ne njabootam ci boppam ñoo koy waxtaanee, mooy évêque bu yees bu diwaanu Ziguinchor. Direct News naan kon man ma xamal la soxna si njëkk siège ci Assemblée nationale bu Sénégal, ñu koy woowee ne Caroline Faye. Tey laa lay wax taarixam, génnam ca l'école normale bu Rufisque, njàng ma mu jàngale diggante Mbour, Thiès ak Louga, ba ci duggam ci wàllu politique, waaye tam duggam ci Assemblée nationale 1963. Le Peuple quotidien naan kon ak lu mën a am, bu leen fàtte ni kon université Assane Seck étudiants yi lakk nañ fa mar day taali. Le Quotidien naan kon enquêteurs yi ci lu jëm ci protection sociale ak alimentaire ñi ngi ci ñàkku kaaraange goo xam ni mar day taali, kenn fayu leen seen mission gu mujj gi ak tey. CE, CNSA ak ANSD, ku ci nekk nag di tàbbal sa morom responsabilité bi. Laas yéeni kaay naan maan boobu ci wàllu politique, kan mooy dem ci Assemblée nationale? Njiit la mooy wax ji, ñii ngi naan Ousmane Sonko, ñii naan El Malick Ndiaye, ñeneen ñi naan Ayib Daffé. L'Enquête yéeni kaay naan kon 15 législature bi moo nar a neex wala diggante alliance bëgg-bëgg, waaye itam sikundik sikundik feem yi woqante yaakaay ñu gise gaa ngi mel ni tulleeg màlle, waaye division ci seenu biir mi ngi mel ni tulleeg màlle. Ay stratégie goo xam ne opposition bi mi ngi koy def ngir dund it mi ngi fi. Laaj ba mooy kan moo war a jiite Assemblée nationale? Les Échos yéeni kaay naan kon fi mu ne Parti socialiste day moo daal di suulu ba maar day taali. Amul benn socialiste boo xam ne yaa ngi ca parlement ba fi mu ne. Ba ñu taxawalee Parti socialiste ak tey, lii mësta am ci seenu taarix. Yéeni kaay bi naan maan bul dem, moom Abba Mbaye wan na biddéew bëccëg Barthélémy Dias ne yoot Khalifa Ababacar Sall jox ko wàccuwaayam te ni rapide tëj buntub taxaw. Yéeni kaay bi naan maan tremblement de terre kay am na, ndax Abba ma nga naan Khalifa ak Barthélémy Dias yenn dogal yi ñu jël man daf maa tiital. Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall daañu dem Assemblée nationale de, waaye Abba naan du seen mérite, liggéeyuñ ko. Man ñoo nekk ci politique goo xam ne wii Ousmane Sonko dar Ousmane Sonko xas ko dong moo ci nekk, loolu du ab doctrine politique. Abba naan li tax nag amuñu lenn loo xam ne dees na ko def ci peggu Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall. Libération yéene kaay naan maan boobu ñaawteef yaa ngi ci réew mi, ca internat Joseph Faye ba nekk ca Oussouye, nekke daal nasaraan bi ma ngi fay def mar de Italie. Document yi nga xam ne yéene kaay bi nee na démb lañ ko xamle, wane na ni diggante 1992 ak 2005 directeur ba woon jël na ay mineur daal saax-saaxee leen, violé leen. Ñi nga amoon diggante 8 at jàpp 12 at. Ñoom victime yooyee nekkoon ay pensionnaire, ay xale yoo xam ne seeni waajur seen loxo jotul seenu ginnaaw. Parquet bu Catalogne ak autorités yu sénégalaises yi saisir nañ leen. Moom moo mooy nëppal nëppaloon na geneen piariste goo xam ne ma nga woon ca l'école ba, mu doon siq ak ay tout tànk ay mineur lu toll ci 25 at, te kenn ŋaangu ci. L'info yéene kaay naan maan lan doon def ka yemalewuñ ko ca l'école ba, ndax bu ñu génnee dañ daan woo yenn ci ay mineur di leen saay-saayee. Les Échos yéene kaay naan maan réew mi dey lu nee fi am. Ay faux policier ñoo fekk ñaar ñu bëggante ci plage bu Mali bu fii ci Golf, ñu nax leen daal, gëmloo leen ne ay policier lañu, fexe ba jël farwa teg na le, jël xale bu jigéen ba nag ku violé jox sa moroom. Ña nga bettoon farwa ak gel ba ñu ne ca la leen neexoon, ñi ca des profitoo leen jaay leen ni ay policier lañ, nëbb farwa jël xale bu jigéen ba, ku violé jox sa moroom, ku violé jox sa moroom. Kenn rek moo ca lànkoon naan leen bàyyi leen, terewul xale yu góor yooyee def ñaawteef xale bu jigéen bi ba mar day taali. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.